Salaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel MPROD, tey ñëw nañ seet ci kilifa goo xamante ni ku Yàlla may la ci wàllu ñaan, muy Cheikh Omar Thiam, di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di borom kurus. Am na lu bëri loo xamante ni mi ngi xew ci réew mi, loolu daana ci wax te dama ko daan waxee noonu ngeen koy gisee. Seet nag Yàlla may ko ci loo xamante ni xam naa yéen ñi jëflante ak moom seen xol sedd na tey bi ngeen ko gisee ci écran MPROD bi, ndax namoon ngeen ko te yéen ko doon bàyyi xel bu baax a baax. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan ñu soog a dugg ci waxtaan ni. Cheikh bi, ñoo ngi lay jaare.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin saydina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di fay ci seet bi nga xamante ni seet ngeen ñu ko. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen wax ne wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Cheikh Omar Thiam di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, nga xamante ni bëri na loo xamante ni mi ngi xew ci réew mi, Yàlla di ko ci wan ay mbir yoo xamante ni su ko waxee rek nam ko waxee woon noonu lay demee. Waaye Cheikh bi, dama bëgg tey ñu njëkkee ci li nga xamante ni mooy seet. Dafa am ñu ne istixaara, am ñu ne seet. Am na ñu jàpp ne loolu ñaar la, am na ñu jàpp ne loolu tamit benn la. Ma bëgg tamit nga leeral ñu istixaar ak seet, lan mooy différence bi ak lan moo gën ci doomu aadama bi.
Waaw, arab moo wax listixaar, wolof ne seet. Waaw, waaye lépp benn bi la, ndax seet ak listixaar mooy gëstu say mbir. Doomu aadama bi fépp fu mu nekk war na di gëstu mbiram. Te mbiram seet, wax dëgg Yàlla, mën naa wax ne képp koo xamante ni mu ngi seet ci kaw suuf, xalifa général bi man la. Te lépp loo xamante ni maanaam nit mu ngi koy nëbbu ci ay mbiram, bu mu xasi si man, bu xasee dinaa ko wax loo xamante ni mosu koy dégg ci ba mu dalee seetlu ba léegi. Te seet lu ci gën a am solo mooy boo seetalee nit ki, nga wax ko sarax yoo xamante ni su ko génnee xaajoom faju. Waaw, ndax man samay mbir noonu la. Képp koo xamante ni seetal naa la, jarul sax may bind di la jox sax seet bu ma la seetal, tegtal la sa sarax, boo ko defee rek sa xaajo faju.
Man xam naa sëriñ boo xamante ni dalay seetal wax la tur. Xam naa ay sëriñ yoo xamante ni dañ lay seetal wax la ba wax la li nga fanaanoo biig. Yow nga ne yaay xalifa général bi, est-ce que gënuñoo insister? War nga ñëw mën a gën a wan yenn preuve lan moo waral nga ne yaay xalifa général bi?
Waaw, ndax dama xam ne seet yemu ma see kenn, te képp koo xamante ni seetal naa la, wallaahi xasimi balaay semaine, maanaam ma seetal la wax la sa sarax, balaay semaine incha Allah da nga gis résultat yi. Wàllu boobu maa ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax fu nekk la ma nit di wooyee di ma seetlu. Waaw, mbirum seet moom, wax dëgg Yàlla, sant naa ci Yàlla.
Mbokk mi, yow mi nekk ci réew mi baa nga nekk bitim réew, nga am aajo bëgg mu faju, nga bëgg ku la xoolal say mbir, nee naa la nit booy dugg ci mbir da nga koy seet, da nga koy xool. Waaye jokkoo ak ki nga xamante ni ndaanaan la, muy Cheikh Omar Thiam, di ñaankatu Yàlla, di jàmbaar. Numéro am 77 405 48 97, 77 405 48 97. Numéro yi am na WhatsApp. Cheikh Omar Thiam di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla. Sëriñ bi, ma bëgg ñu waxtaan ci wàllum noob. Noob day mbir moo xamante ni am na ñu koy wax, waaye dafa mel ne noob lu jafe la. Ban secret nga am ci noob?
Waaw, noob jafewut, ndax noob mën naa wax ne maanaam mooy lu gën a yomb. Waaw, noob bokk na ci liggéey yu gën a yomb ci mbirum sëriñ. Noob ku ko mënul rek doo sëriñ. Waaw, ndax noob dama daan ko liggéey ci 3 fan, waaye léegi temps bi moo ñu ko mayetut. Léegi ci 24 heures ci kàttanu Yàlla, moo xam da ngaa meroog sa jëkkër nga dem bàyyi ko fi, wala sa jëkkër bàyyi la, abandonné la ay xat wala weer, incha Allahu rabbi bu ñëwee fii ñu boole leen. Moo xam sa patron bi ngay jëflanteeg moom, xam loo bëgg ci moom nga sant ñu ko, incha Allahu rabbi suñ ko noobee xaajo boobu dana faju. Noob ci 24 heures laa koy liggéey ci kàttanu Yàlla.
Ndax tubaab neex naa noob?
Tubaab neex naay noob. Tubaab dafa xam bés boo xamante ni moom lañ koy noob, muy bésub dimanche. Tubaab boo ko bëggee jàpp rek, jàpp ko ci bésub dimanche. Bésub dimanche la ñuy noob tubaab. Bu duur bés boobu noonu mënoo noob tubaab ba jàpp ko ci. Bésub dimanche ci nga koy noob, ci kàttanu Yàlla nga jàpp ko incha Allah.
Dégg nga li mu wax, ci bisu dimanche la ñuy jàpp li nga xamante ni mooy tubaab. Kon yow gis sa fan waajal te xam ne yow maa ngi sa kaw. Sëriñ bi, ma bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy làmb. Danañ waxtaan ci làmb Eumeu Sène, danañ waxtaan ci làmb ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers 2. Waaye am na ñaari xale yoo xamante ni ñoo njëkk a bëre, muy Modou Anta ak Diène Kaïré. Diène Kaïré, Medina ak Fass ak li ko wër ak Soumbédioune topp ci ginnaawam ngir lan bàyyam li mu def ci làmb. Modou Anta di jógee Thiès. Làmb ji ñaari xale kenn ku nekk am nga doole, waaye ci wàllu gàllaaj, avenir ñaari ndaw yooyu loo ci gis?
Waaw, làmb jooy noonu, wax dëgg Yàlla, lu ñu si sama jinne ji wan di karang taba dafa leer, muy Diène Kaïré ak Modou Anta. Combat boobu man victoire lay man laay wax. Waaw, Karang Taba nee na Modou Anta day daan Diène Kaïré.
Modou Anta day daan Diène Kaïré.
Jël bu set wecc, loolu dara du ko dindi.
Karantaba sa jinne ji moo la ko wax.
Eumeu Sène day daan Lac de Guiers jël bu set wecc te loolu dara du ko dindi. Waaw. Waxoon naa ko làmb yële passé diggante Modou Lo ak Eumeu Sène, ma waxaat ko ci diggante Lac de Guiers ak moo kii Lac de Guiers kan Boy Niang. Ma waxoon ne Lac de Guiers day daane Boy Niang, ñëpp ànd ak sëriñ yëpp ñu wax ne Boy Niang mooy daane Lac de Guiers. Ma wax ko combat boobu noonu, gars yi na ma li nga wax foo ko teg, te fekk man teg naa ko fu wér. Waaw, combat boobu noonu Lac de Guiers moo fa daane Boy Niang, Modou Lo daane Eumeu Sène, te nu ma ko waxee woon noonu la dikkee, te noonu la ma ko Karang Taba waxee bii tamit noonu la ma ko waxee, te incha allahu rabbi noonu lay dikkee.
Mais sëñ bi, féticheurs yi dama dégg ñu ne làmb jooju match ni lay doon. Am na ñu wax ne Lac de Guiers day daan, mais Eumeu Sène day daan. Dafa mel ne yaa ko njëkk a wax. Sëñ bi, foo ko teg ba ne Eumeu Sène day daan? Da nga ko seet xool gu leer wala Karantaba moom lu mu la wax rek da nga koy war a sukkandiku?
Waaw, loolu sama jinne ji moo ma ko wax Karang Taba, te lu ma wax loolu lu wér la te dara du ko dindi ci kàttanu Yàlla.
Dégg ngeen li sëriñ bi wax ci làmb ji nga xamante ni mooy làmbi Eumeu Sène ak Lac de Guiers. Joxe na victoire, nee na Modou Anta day daan, nee na Eumeu Sène day daan. Waxuma ko nag, sëriñ bi moo ko wax. Làmb ji le 4 avril la. Le 4, le 5, résultat yi xam naa seen xol dina sedd, ñëpp danañ kontaan. Cheikh Omar Thiam di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, numéro am 77 405 48 97, 77 405 48 97. Cheikh Omar Thiam di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla, di fajkatu aajo. Sëriñ bi, wàllum ubbeekaay, ubbi doomu aadama nekk mbir mu jafe, waaye ubbi doomu aadama nekk mbir mu yomb ci sëriñ bu ko xam. Ngay doomu Saalum, ci wàllu ñaan Yàlla nga def ci lu kéemaane, def ci lu doy waar. Sëriñ bi, ku bëgg a tijjeekaay ñëw ci yow.
Waaw, doomu aadama yi ndax dafa bëri ñu bëri ñoo xamante ne dañaa tëju jamono jii, seen wërsëg dafa taxaw, lu ñu daan xam xamatuñ ko, te dara waru leen ko lu dul tëju. Waaye képp koo xamante ni wax dëgg Yàlla sa wërsëg dafa tëju, ci kàttanu Yàlla boo ñu seetsee am na sunguf bu xonq bu ñuy liggéey jox la ko, nga sangoo ko 3 fan, ci kàttanu Yàlla boo koy sangoo du hubbeeku ba faw nag, kenn dara mënatul lay tëj ci kaw suuf. Waaw, sunguf boobu noonu képp koo xamante ni maanaam dafa tëju, ay mbiram tëju, lu mu doon xam xamatul ko, ci kàttanu Yàlla nañu seet si, te bu ñu seet si incha allahu rabbi dañ ko wax jox sunguf boobu noonu, ci kàttanu incha allah xaajam dana faju.
Sëriñ bi, bi ma ñëwee ci kër gi fekk naa fi li nga xamante ni mooy njaq. Njaq bi boo xoolee mag ñi ñoo ko daan defar, ñu mel ne ndey caam bay caam yi muy tëgg yi. Waaye njaq bi mën nga maa tojal njaq bi lan ak lan ak lan ak lan la njaq bi ëmb?
Waaw, njaq bii nii maanaam dafay toj liggéey, maanaam képp koo xamante ni maanaam def nañ ko ab liggéey ci jëmam ji, incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla bu ñu seetsee incha allah bu ñu ko ci defee cangan mu sangoo ko, ci kàttanu Yàlla liggéey bi dafay toj. Bu fekkee ne nekkut ci biir réew mi ndax bitim réew la nekk, incha allah dañuy liggéey lu ñu liggéey dugal ko ci biir, fanaanal ko ci, dal di ko yónnee mu def ko saafara sangoo ko ak sungu bu muy ànd ak, incha allahu rabbi lépp loo xamante ni def def la woon bu nekk ci jëmmam bu koy sangoo mu toj. Te képp koo xamante ni maanaam sangoo na ci, Yàlla dana ko defal teraanga joo xamante ni ju rëy la. Bu fekkee ne nguur la doon xëccoo, incha allahu rabbi dana si jot. Bu fekkee ne place la doon xëccoo, ci kàttanu Yàlla dana si jot. Moom njaq si nii.
Njaq bi dafa mel ne dañ koo bind ak xaatim. Xaatim bi.
Bind ak xaatim, xaatim musallas. Waaw, xaatim musallas la, loolu mbir la. Waaw, loolu secret la, waaw.
Dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Omar Thiam wax na ko ci wàllum njaq bi, ci wàllum ñaan Yàlla, nga xamante ni yow mi bëgg sa aajo faju, moo xam yaa ngi ci réew mi wala bitim réew, jokkoo ak moom faj say aajo. Sëñ bi, ndax ñaan Yàlla par distance yomb na? Maanaam ku nekk Amérique wala États-Unis wala Angleterre nga war a toog fii, moo xam da nga koy jox sangat wala kurus, ban moo ci gën a gaaw?
Waaw, ñaar yëpp gaaw nañ, ndax cangat bi may joxe gaaw na, ñaanu kurus bi tamit gaaw na. Waaye cangat dañ koy yeesalaat, waaye kurus moom bu xasee ba dal jeex na, kooku moom dalay topp ba giir gu dund. Waaw, waaye bu fekkee ne cangat la moom, boo sangoo boo demaatee weer wala 2 weer mën ngay yeesalaat. Waaw, waaye ñaanu kurus moom moo gën lépp. Waaw, moo gën lépp loo mëntu gis. Waaw, ñaanu kurus dafa foor, moom dalay topp giir gu dund, dalay topp, topp say doom, topp say sët. Waaw, moom kurus.
Jaaro bi nga xamante ni danga ne ma jaaro fay bor la tudd, man nag yëf yi bëgg naa nga tojal ñuy seetaan ñu xam lan mooy jaaro fay bor, parce que dañuy dégg Cheikh Omar Thiam jaaro fay bor, jaaro bi lan la?
Waaw, jaaru fay bor bi, képp koo xamante ni maanaam yor na bor boo xamante ni maanaam tën na ko te mu bëgg a tàqali ko bor yooyu noonu, ci kàttanu Yàlla suñu wooyee ñu liggéeyal ko jaaro bi, expliquer ko nu mu koy jëfandikoo, ci kàttanu Yàlla mu tàqali ko ay borom. Wàllu boobu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax ñu ngi koy liggéeyal ci biir réew mi, ñu ngi koy liggéeyal ñu ci bitim réew.
Waaw.
Maanaam ki nga ameel dafa la dul fayeeku wala daf koy fàtte wala.
Maanaam bu fekkee ne comme par exemple Moodu moo la yoreel bor. Yaa ngi dégg, léegi nga topp ko di ko fayeeku, Moodu war la koy fay. Léegi Moodu bu ñëwee si ñun bañ liggéeyal ko jaaro bi, ci kàttanu Yàlla bu ko jëfandikoo ni ñu ko waxee, ci kàttanu Yàlla dana xam som boo nga xamante ni maanaam moom la la war a fay, bu ko defee mu fay la sa bor.
Kon jaaro bi ubbeekaay la waaye wërsëg la.
Waaw, jaaro bi moom lu mu làmboog dafa bëri.
Dégg ngeen li mu wax ci jaaro bi, ubbeekaay la, wërsëg la. Cheikh Omar Thiam di jàmbaar, di ñaankatu Yàlla. Numéro yi ma lay bëgg a jox am na WhatsApp. Yow mi bëgg sa aajo faju, nga nekk ci réew mi wala bitim réew, jokkoo ak moom mu faj sa aajo. Borom kurus la, ñaankatu Yàlla la. 77 405 48 97, 77 405 48 97. Cheikh Omar Thiam, ñaankatu Yàlla. Sëñ bi, kaaraange, kaaraange wax nga sànq ci njàq li, waaye kaaraange goo xamante ni léeg-léeg nit ñu sànni ko korte, yaram bi jekki-jekki di futt di génnee taab. Léeg-léeg nit ñu sànni ko korte, muy tëdd di nelaw rek. Léeg-léeg nit ñu def ci yaram wi loo xamante ni lu mu uti du ko am. Sëñ bi, ban secret moo gën a gaaw ci yàq liggéey?
Waaw, kaaraange wax dëgg Yàlla maanaam dañ koy toj ci lu gaaw. Am na sungu boo xamante ne maanaam moom lañ lay jox, moom benn fan nga koy sangoo rek, incha allahu rabbi lépp lu mu fekkoon si sa yaram da ngay toj. Am nañ ay nombo yoo xamante ni maanaam ñu ngi koy liggéey ak ay jaaru yoo xamante ni ñu ngi koy liggéey ci wàllum kaaraange. Képp koo xamante ni maanaam takk na ko, ci kàttanu Yàlla jàppal ne yaa ngi ci kaaraange. Même boo duggoon ci oto, jàppal ne oto bi bu defoon accident, jàppal ne kenn du ci faatu. Waaw, kenn du ci faatu ndax ndomb li nga takk wala jaaru bi nga takk. Waaw, wàllu kaaraange moom wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Nga ne ma, nga déema ne ma xëccoo maa ko dàq ci ku Yàlla bind. Xëccoo mooy ñaari nit jàngandoo, kii am bac, kee am bac, ñuy xëccoo lu mel ni entreprise, benn poste. Nga ne yow ki jëflante ak yow mooy gagné, donte kee ci sëriñ bu mën a am. Nga ne wàllu xëccoo moo xam muy commerçant, ñu bokk ay place, ngay jaay may jaay, bu fekkee maa lay ñaanal yaay ëppale ndam kële. La moo tax nga ne xëccoo yaa ci teg tànk?
Waaw, wàllu xëccoo wax dëgg Yàlla dafa nekk mbir moo xamante ni mbir mu am solo la, ndax des fois nga nekk ak ay nit place, maanaam bëgg ñu fal la fa, wala nga bëgg loo xamante ni maanaam sa kilifa gi ngay jëflanteeg daf lay jiital ci kanam. Wàllu xëccoo moom wax dëgg Yàlla ñoo ci teg loxo. Képp koo xamante ni maanaam yaa ngi xëccoo place wala yaa ngi yóotu dara, ci kàttanu Yàlla mënoo si jot, boo ñëwee fii incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla balaa juróom-ñaari fan nga jot lool. Loolu ñu ngi si sant Yàlla bu baax mbirum xëccoo.
Cheikh Omar Thiam, li nga xamante ni mooy wàllu ngóora, jamono ji ndaw ñi tële nañ, mag ñi tële nañ, waaye boo defee pourcentage 40 50 50 la, ni mag ñi tëlee noonu la ndaw ñi tëlee. Sëñ bi, ban secret nga yor ci wàllum ngóora, secret goo xamante ni kattan la, doole la?
Waaw, wàllu ngóora comme waxoon naa ci saafara bu may bind la te ci Alxuraan la nag. Waaw, ndax xam na xaatim bu muy ànd ak bu ko defee ñu defar saafara foofu noonu, incha allahu rabbi dal di la ko jox, da nga koy bolante xorom, lii nga naan ko, lii nga raxasee ko sa kanam, incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla 100 ans boo ko doon dund dootoo tëleeti. Waaw, mbirum tële moom képp kum dal incha allahu rabbi boo ñu seetee nga tàqali ko moom.
Seex bi, li nga xamante ni mooy mbirum loto, ndax jamono ji gis nañ ne waxuma la France ak Amérique ak bitim réew, mais Sénégal sax daanaka ñëpp ñu ngi ci loto bi. Sëñ bi, sa secret ci loto, ban secret nga ci am ak ban gis-gis nga ci am?
Waaw, mbirum loto Yàlla daf ñu ci may xam-xam bu wér, te wax naa ne wax dëgg Yàlla teraanga ju nekk xam naa ko ci. Waaw, moom mbirum loto, ndax ñu si Europe wax dëgg Yàlla dañ ma ciy géeloo, ma leen di jàppale. Waaw, maanaam loto bokkut ak kii bi paraful bi, ndax loto dafa am ay façon. Am na bu ñuy wax euro million, am na bu ñuy wax méga million, am na bu ñuy wax jackpot, am na bu ñuy wax powerball, am na tamit bu ñuy xoos. Hatta parafoot bi sax nit ñi di ko joué ci kàttanu Yàlla, képp koo xamante ni bëgg nga koy gañe, boo ñu seetsee incha allahu rabbi ñu jàppale si nga gañe ko, ndax teraanga ju nekk xam naa ko wax dëgg Yàlla, te ñi may seetaan xam nañ li may wax bu baax a baax a baax. Waaw, wàllu loto moom ñun ñoo ci teg loxo ci kàttanu Yàlla.
Dégg ngeen li sëriñ bi wax ci wàllum loterie, Yàlla may na ko ci loo xamante ni bu la xoolalee ba wax la rek na sa xel dal te xam ne di nga jàpp ci lu gaaw a gaaw. Sëñ bi, sa kàddu mujj, ana looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD ak Sénégal?
Waaw, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm, Yàlla def ci réew mi jàmm, yal na buñ yàqu, yal na buñ yàqule yaara bi, Yàlla may ñu mucc. Waaw, ñu ngi sant Yàlla di leen gërëm ci taxawaay bi nga xamante ni maanaam taxawu ngeen ko. Ñu ngi leen di jaajëfal wax dëgg Yàlla, ndax li ngeen di def nii lu baax la, ndax xam na jaam yoo xamante ni ñu ngi bëgg seen aajo faju te xamuñ fuñ ko war a joytoo.
Te yéen a ngi taxaw ci loolu noonu, wax dëgg Yàlla, ba xaajo jaam yi di faju. Ñu ngi ñaan Yàlla defal leen jàmm, ñaan njiitu réew mi Yàlla defal ko jàmm, ñaanal xalifa yi Yàlla may leen wér, may leen fan wu gudd, ñaan réew mi Yàlla def ci jàmm te saxal ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Omar Thiam waxtaan na ko ci wàllum loterie, waaye waxtaan na ko ci wàllum nopp, waxtaan na ko ci wàllum xëccoo ak bayre, waaye jaaro fay bor bi tamit dégg ngeen lim ci wax. Wax na ci seet. Yow mi nga xamante ni bëgg nga say mbir leer, bëgg nga say mbir ñu gëstu ko, jokkoo ak nga xamante ni mooy Cheikh Omar Thiam. Wax na tamit ci làmb ji, joxe na résultat muy ñaari combat yi, muy diggante Modou Anta ak nga xamante ni moom mooy Diène Kaïré, waaye diggante Lac de Guiers 2 ak Eumeu Sène, wax na li nga xamante ni war na cee xew. Moom nag jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la. Numéro am 77 405 48 97. Woo ko, numéro yi am na WhatsApp, moo nekk ci suuf écran bi noonu: 77 405 48 97, 77 405 48 97. Cheikh Omar Thiam la ñu dalaloon ci jotaayu xam-xam. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.